Ak sayekun mbokk yi nga xamante ni ñoo safoo ak a baaxoo di bàyyi xel Pape Niang, rawatina assistant social bu ATGW social, ñuy dox ci ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax. Tey mooy bis bu njëkk bi nga xamante ni bi ñu dellusee fii ci Touba, ñëw ngir tabaxal seex yi ak seen yaay ak seen papa benn néeg boo xamante ni mi ngi toll ci 4 mètres carrés plus salle de bain. Ndax seen papa bi ma jokkoo ak moom démb dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi ma ko waxee daanaka dafa coupé téléphone am rek, sama ronkoñ yi dal ci sama dënn. Ndax nee na ma: "Pap, démb ci guddi gi damaa demoon ci wanag wi, man rek maa nekk ci kër gi, waaye dama fee réer lu tolloog 3 waxtu yoo xamante ni maa ngi wër, mu maa xam sama néeg fan la nekk." Xam ngeen ne loolu metti na. Loolee tax ñu namm koo tabaxal néeg boo xamante ni dana yaatu lool, ñu aménager ko ko moom ak njabootam gi ak benn salle de bain. Lu waay am, lu waay mën, seex yaa ngi yalwaan, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Xam ngeen ne metti na. Boo leen xoolee tout tànk yi nii ñu mel nii, nga xamante ni tuuti nañ, tàngoor wi jàpp leen, wax dëgg Yàlla mu nekk lu metti. Adama, yan kàddu ngay sànni ci loolu ngir jaam Yàlla yi ñu mën a àggale seen yéene ci tout tànk yi te Yàlla tax?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Baye Pape daanaka wax nga lépp. Dañuy sàkku ndimbal rek te Yàlla tax. Képp koo xamante ne mën nga ko te Yàlla rek tax, nga tàbbal ci sa ñaq ngir jëmee tout tànk yi, incha Allah.
Acca Fatigna, loo ciy wax ci ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi leen di wax ñu jàpp ci rek. Jàppale leen, xool tout tànk yi, ñu jàppale leen daal, ku nekk li nga mën daal nga def ko ci.
Ndeysaan, ku nekk li nga mën nga def ko ci. Dañoo bëgg xale yi ñu amal leen dund goo xamante ni day toll ci atum Yàlla, dërëm du ci manqué, seen yaay du yalwaani tey dootu ko ñaani. Loolee lañu bëgg te mënuñoo dem sans yéen. Jàppale leen ñu ci xale yi, jàppale leen ñu te Yàlla rek tax, ñu àggale néeg bi nga xamante ni tàmbali nañ ko ak dëgër fit gu mat sëkk. Waaye xam nañ ni sunu borom lépp lu ñu mës a tàmbale ngir def ko te Yàlla rek tax, sunu borom boole nañoo ak ay bonne volonté yu ci jàpp ba na àggale ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel, ñu àggale ko te Yàlla rek tax. Ànd taxawu ñu wéradi TV, la solution de toutes les personnes diminuées. Jërë ngeen jëf.